نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum internet Sans Limites TV, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo ak Serigne Saliou Cissé. Moom nag lañ sa fas yéene séqal tey ab waxtaan bu yaatoo yaatu ci ay ponk yu bari. Balaa ñuy dugg ci biir waxtaan bi rek, dañ koy daal ci bàyyi mu nuyoog internet Sans Limites TV nga xamante ni ñoo tàmm di ko seetaan. Serigne Saliou, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi allazi bana sama fa rafaaha wa nasaba jibala wa arsaaha wa xafada arda wa bassataha, yafalu ma yashaau ala ahsani haalin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyin Muhammad mabuusi lil alamina. Nuhaykum jamian bi tahiyati islam ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen Sans Limites, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen si jàmm. Di nuyu mbokku jullit yëpp fépp fu waay nekk di wax ashhadu an la ilaha illallah. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la si jàmm. Di nuyu waa addina bi yëpp, di nuyu suñu kilifa diine yi, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi ci barke Alquran, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli ci réew mi jàmm, teggil ñu mbas mi nga xam ne moo fi nekk. Kon mbokk yi, loolu nag lañ doon nuyoo. Bisimilah.
Macha Allah, Serigne Saliou, ñu daal di dooree waxtaan bi rek akub laaj, jiital ko ci li nga xamante ni moom moo di listixaar.
Waaw sëriñ bi, su dee ci mbiru ñaan nit ki, li nga war a ji njëkk a def mooy su nit ki ñëwee da nga ko war a defal listixaar. Listixaar mënta ñàkk ci ñaan, ndax nit ki su demee hôpital, médecin bi lu muy njëkk a def ci moom mooy da koy consulter, xool ko, soog a xam ban feebar moo ko dal, mu soog koo mën a bindal ordonnance. Su dee ñun ñi nga xam ne dañuy Yàlla dañoo nattoo ñu yëngatu ci wàllu ñaan, su nit ki ñëwee ci ñun wax ñu soxlaam, wala mu ne ñu sëriñ bi dañoo bëgg nga xooluñu suñuy mbir, mënuñoo tëb tëb rek jox ko ñaan te xooluñu lan moo nekk ci moom. Moo tax dañuy def listixaar. Listixaar boobu nag moo ñuy tegtal ay mbiram. Waaw, ñaare nit ki day am, dafay kumte, wala mu am ay yàqu-yàqu, wala mu am rab, wala mu am gàllankoor yu baree bare bari yoo xam ne feeg xamoo yoon boobu ban yoon nga si jaar ba mën koo faj. Su boobaa rek la nga koy ñaanal mën naa ñàkk nangu, ndax nit ki dafa am ci tabixa bu mu bokk, moom la ñuy tuddee natahamu. Dafa am ñoo xam dañoo nekk seen rawaan dafa nekk turaabiyun, maayun, hawaun, naariyun. Yooyu yëpp nag foo nga xool nit ki ci ban anam wala ci ban biddiw la rawaanam taxawee, nga mën koo xool. Ndax ñaare day am ñoo xam ne seeni biddiw day lëndëm, ndax 14 fan ci weer nga xam ne weer wi su weer olof su feeñee benn fan, 14 fan yooyu dafa leer. Waaye dama am fan yooyu su 14 fan yi weesoo, fan yooyu day lëndëm. Nit ki nag dafa am anam yuñ koy xoolee ci biddiwoom, man koo defal listixaar, xam yan ñaan lañ koy mën a defal. Te Yàlla dimbale ñu si wàllu listixaar ba luñ ci wax nit, suñu borom mu ngi ciy defal sutura, incha Allah, sëriñ bi.
Macha Allah, ñu jàll ak yow ci li nga xamante ni moom moo di wàllum papier ñi koy wut, moo xam ñi nekk biir réew ak bitim réew, mu soxal li nga xamante ni moom moo di papier ñibbisi wala papier tukki, bu mu ci munti doon rek da ngay faral di jëflante ak ñoom.
Waaw, loolu it Yàlla mi ngi ñu siy suturaal bu baax. Lépp lu am rek mi ngi nekk ci kàttanu suñu borom. Yàlla mooy dogal lépp, te Yàlla mi ngi wax ci Alquran ne ma faradna fi kitaab min shay'in. Waaw, lépp mi ngi ci biir Alquran, te Yàlla dafa dogal ne ñun ci Alquran la ñuy yëngatu. Te it la topp ca aaya ba mi ngi ne tabyana li kulli shay'in, Alquran day leeral mbir yëpp. Yàlla waxaat ci Alquran ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatan lil muminin. Yàlla nag dimbale ñu ci Alquran, ci ndimbalu waajur yi nga xam ne ci suñu maam maamaat, Yàlla dimbale ñu ñu gëstu ci doon ci ay xam-xam. Yàlla dogal ñu jaar ci daara jàng ba alhamdulilah, Yàlla am lu ñu cërale ci Alquran. Moo tax suñ lépp lu ñu def la ñu koy defee ci turu Yàlla muy Alquran, nga xam ne Yàlla moo wax aaya yooyu mu tudd léegi. Waaye ci biir loolu danañ ci jëflante ku ne Ba Yàlla dogal képp ko am problème mu këyit, nga xam ne jafe-jafe këyit nga, wala ngay déposé dara mu tëw a génn, wala nga bëgg a jóge bitim réew ñëw fii, Yàlla mi ñu suturaal ba am na suñ la listixaaree, xoolal la say sarax, Yàlla mën na dogal ci kàttanam këyit yooyu lijjanti ko. Ndax mbiru sarax dafa am solo lool. Ndax nit ki su fekkee ne sa dafa nekk rawaanam dafa nekk suuf, nga dem génneloo ko loo xam ne rawaanam dafa nekk ci ngelaw wala mu nekk ci kaw, boobaa aajo mën na ñàkk a faju. Ndax képp koo xam ne rawaanam dafa nekk suuf, soo koy génneloo sarax, da nga ko war a génne sarax boo xam ne day nekk lu bàyyeekoo ci suuf. Mi ngi mel ni tey lu mel ni gerte wala loo xam ne dañ koy bay ci suuf, mu jóge ci suuf, kooku saraxam loolu lay nekk. Koo xam ne rawaanam dafa nekk ci kaw, nga xam ne soo koy génneel sarax, da nga koy génne loo xam ne meññenam ci kaw lay nekk. Loo li nga muy mel ni mango wala banaana wala xeet yu demee noonu. Kon nit ki foo nga xam wàllu sarax ba xam nit ki lan moo tënk ay mbiram. Ñaare nit ki rab dana ko yàqal wala kumte dana ko yàqal. Boobaa lu lépp nag Yàlla mi ñu koy wane ci listixaar sëriñ bi. Waaye mbiru kayit, Yàlla am na lu mu ci dénk ci kàttanam.
Macha Allah. Ñi nga xamante ni ay soxna lañ, dañuy taxaw taxawaay bu yàgg, am jafe-jafe li nga xamante ne moom moo di borom kër tamit, da ngay faral di jëflante ak ñoom ci yan anam?
Waaw, borom kër dees nañ si jëflante ak ay nit ba Yàlla, wax dëgg Yàlla, mi ngi ñu si kàttanal. Lépp nag mi amee ci kàttanu Yàlla. Waaw, dana jëflanteeg ñu bari ñoo xam ne dañuy am problème mu am borom kër, wala ñu jëflanteeg ñoo xam ne dañuy am problème mu soxna. Ndax ni muy amee ci góor noonu lay amee ci jigéen. Ñaare da ngay xool jigéen gi ban taxawaay la am. Soo ko xoolee ba pare, xool ñaan yoo koy defal. Ndax ñaare am na ñoo xam ne tey lu mel ni ganaar, ganaar sëy da koo yomb. Am na loo xam ne ci wàllu borom kër ñi ngi koy defee ci ganaar. Nga xam ne ganaar ñaari sëy da koo yomb. Da ngay jël ganaar, am loo ci def, sangee ko ganaar gi. Ku jigéen ki sangoo ko, ci kàttan suñu borom, balaa moo yàgg mën na am borom kër. Am na yoo xam ne ci fuddan lañ koy def. Bari na xeet yoo xam ne dees na ko liggéey ci ku bëgg borom kër. Waaye ñu ñaare nag liñ ci njëkk a def mooy ñu listixaar, xool nit ki ba pare. Su fekkee ne sëy ñetti taxawaay lay taxawaay: ànd ak nit ki jëm kanam, wala ànd ak nit ki deltu ginnaaw, wala ànd ak nit ki jëm fi nga yam, fi nga yemoon. Te nit ki ñaan nga Yàlla soo takkee yokk. Te soxna ak kër ak oto, balaa ci kenn di dugg, da nga ko war a listixaar, xool ba xam. Surtout soxna, dees na ko xool juróom-ñaari yoon yu bokkul. Si ñeenti yoon yu wéree rek baax na. Ñaare da ngay gis koo xam ne ci wàllu borom kër dafay am jafe-jafe, waaye su soxna si nekk ci mbiru jigéen, nga xool ko, ndaw si mbir mi lëndëm, nga jàpp ne soxna si dëppoo wuñ, fekk ne dëppoo nañ. Kon da ngay listixaar juróom-ñaari yoon. Su ñeenti wéree, nga xam ne kii seen rawaan dëppoo na, nga soog saa def ñaan. Su fekkee ne ndaw si ñaare day am ñoo soxna yoo xam ne dañuy am faru rab, su dee góor ñenn ñi day am coro rab, yooyu yëpp nag da ngay xam yàq-yàq yooyu lan moo koy waral, nga sangat ko soo ko def si wàllu borom kër. Ñaare nag am na loo xam ne su fekkee dafa nekk ci nit ki, fekk loolu deñul, leneen du mën a dugg. Ñaare su fekkee ne ndaw si dafa am gàllankoor ci wàllu faru rab, wala dañ koo liggéey pour mu dëju, am na ñoo xam ne dañuy dottu jigéen. Moo tax jigéen kenn waru koo nopp te takkagoo ko. Ñaare am na ji góor ñoo xam ne dañ ñaan fekk soxna si bëgguma soxna si rëcc ma, ba mu def ko nopp boo xam ne feek moom su takku ko, moom du amaat borom kër. Moom mu dem takk keneen, fekk soxna si Yàlla dogalul seen diggante, yow nga dortu ko. Boobaa yooyu yëpp nag bare na ci suñ jamono ji. Kon nit warta nopp jigéen te takkagu ko. Loolu dafay am, dafay indi gàllankoor. Da ngay ñaanal jigéen ñoo xam ne dañ leen a dort. Waaw, dañu am kuñ doon bëgganteel, yow ñu dortu ko. Loolu nag moo ko tee am jëkkër. Loolu nag foo nga toccal ko, soo ko ñaanal ñaanu borom kër. Loolu nag ñaari dina am ci góor. Dina am soxna yoo xam ne dañuy liggéey góor ba su leen takkut moom du mën a am soxna. Loolu lépp nag day am. Day am ñoo xam ne nag coro rab dana leen yàqal wala faru rab, yooyu yëpp nag day am xew, wala koo xam ne ay affaire muy dëgër. Yooyu yëpp nag d'abord lu ciy jiitu balaa nga see def, ndax nit dana ñëw nga koy ñaanal, fekk ne dafa am ci yaramam yàqu-yàqu ak gàllankoor. Gàllankoor boobu nag da nga koy dindi ba pare soo ko defal aajoom.
Sëriñ bi.
Macha Allah, kàddu yi yaakaar naa leer nañ. Internet Sans Limites TV, ñu fàttali leen ñoo ngi jàkkaarloo ak Serigne Saliou Cissé. Képp koo xamante ni rek li mu wax soxal na la, ay numéro téléphone am ak adresse am mi ngi nii. Benn bu njëkk bi 77 la, 458 29 08, bi ci topp 76 142 31 32. Ñaari adresse la nag. Bu njëkk bi mi ngi nekkee Diourbel, quartier Thierno Gadji, beneen bi Parcelles Assainies la, unité 8. Képp koo xamante ni rek woo nga ko ci numéro téléphone yooyu, li mu wax yitteel la, daa ngeen jokkoo bu baax a baax. Ñu jàllaat ci beneen laaj bi, muy li nga xamante ni moom moo di wàllum impuissance sexuelle, maanaam feebaru tële, di feebar boo xamante ni dafa sonal askan wi lool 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 sax. Yan saafara nga ci am?
Jërëjëf sëriñ bi, feebaru tële moom dafa bare. Tële nag ñeenti façon tële moom moo am. Waaw, néew kàttan ñeenti façon la. Am na yoo xam ne rab moo koy def, am na yoo xam ne takk xala moo koy def, ñu takk nit ki xala. Am na yoo xam ne tële yoo xam ne sonn moo koy def, sonn nit ki sonn ba du mën a sëy, loolu day am. Te am na it tële boo xam ne day jóge ci accident, nit ki def na soog boobu jàpp bopp bi ba am yu mu yàq ci moom ba du mën a sëy. Façon yooyu yëpp nag, xeet yooyu yëpp dafay am ci tële. Waaye loolu ñaar yaa ngi koy liggéey ci turu Yàlla bu ñuy wax yaa maani'u, nga xam ne da ngay xam façon tële boobu ak nit ki ci ban biddiw la bokk, nga mën ko cee ñaanal. Am na ci yoo xam ne ci wàllu kurus la, am na ci yoo xam ne ci wàllu looy liggéey la ci alxuraan, jox ko nit ki mu koy utiliser. Am na ci loo xam ne ci mbiru olof, ci garabu olof nga koy def. Waaye lu ci mën a doon rek, il faut nga xam façon télé boobu ban façon télé la, nga soog ko cee ñaanal. Jamono ji nag bari na lool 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 ba ay nit yi nit dañ la koy jàmbat, dañ la koy jàmbat. Yenn saa ngi gis ay soxna sax yoo xam ne dañuy ñëw bëgg a mën a ànd ak seen borom kër lool, waaye seen borom kër day am ay jafe-jafe sëy ak ñoom ni ko soxna si bëggee, ba ñoom dañuy sàkku ay ñaan pour loolu. Moo tax dees na faral di jëflanteeg ay nit ñu baree bari, waaye bari na ci yoo xam ne ay sunguf la yoo xam ne da nga koy jox nit ki mu boole kook ataaya wala mu boole kook leneen naan ko, wala yoo xam ne dañ koy booleeg yeneen i mbir yoo xam ne daal ñi ngi koy jëfandikoo ci wàllu kattan. Dafa am garab yoo xam ne neexut a expliquer comme waxtu yi dafa xat, day xaw a kii, waaye daal façon télé yooyu yëpp benn bu ne daal am na ci loo xam ne noonu nga koy xoolee ba mën ko seede, mën na defal nit ki ñaan, incha Allah.
Ayca, beneen laaj bi muy li nga xamante ne moom moo di wàllum seytaane.
Waaw, mbiru seytaane nag dafa yaatu. Mbiru seytaane jamono ji nit dana feebar dem hôpital, ñu xool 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 xool, gisuñu dara, fekk ne mbiru seytaane moo laxasu ci ay mbir. Mbiru seytaane nag dafa yéeme, dafa bari nu muy duggee nit ci ay waxtu ak ci ay mbooloo ak ci ay mbir yoo xam ne ni muy soloo nit ki dafa yéeme. Moo tax yooyu ñaare am na ci yoo xam ne ay cuuraay lañ ci liggéey, am na ci yoo xam ne ay sangat lañ ci liggéey, am na ci yoo xam ne dañuy xool nit ki, xool yan façon garab lañ koy defal. Waaye mbiru seytaane moom dafa nekk loo xam ne nit ki war na di ko ngànnaayoo saa su ne ci mbiru xeetu seytaane yoo xam ne am na ay sunguf yoo xam ne dañ koy ménager, dañ koy wut, gëstu ko, gëstu nañ ko ba xam, ndax Yàlla dogal nañ ne génn nañ ci àll bi, dugg fu bari ci àll bi foo xam ne macha Allah def nañ fa at yu xaw a bari, macha Allah, ba sàkku fa lu bari ci mbiru xam-xamu olof, nga xam ne macha Allah dëkk yu ñu xam la, te gëstu nañ fa ci mbiru seytaane ak mbiru yoo xam ne su lu jëm ci loolu rek, ndax ñaare nit ki seytaan dana ko jàpp ba yaramam di newi, wala koo xam ne ñaare boppam day faral di metti, wala koo xam ne saa bu demee ba ngoon yaram wi di tàng, yaram bi di tàng. Yooyu yëpp nag am na façon yoo xam ne soo ko xoolee ci listixaar da nga xam kii ban façon garab nga koy wutal ci garab yooyu. Am na yoo xam ne am na seytaane yoo xam ne su nekk ci nit ki li muy sangoo la, am na yoo xam ne da nga koy suuroo, am na yoo xam ne da ngay am looy diw ci sa yaram. Façon yooyu yëpp nag am na ci yoo xam ne dañ koy bind pour nga naan ko ay nangami semaine pour loolu mën a dañ, sëriñ bi.
Macha Allah, ñu daal di koy jeexalee ak laaj bi nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg place, maanaam liggéey.
Waaw, mbiru place ñaare da ngay gis koo xam ne day jàng ba Yàlla dogal njàngam pare, mu bëgg place, place te ko, wala koo xam ne saa bu amee place ba place ba yàqu. Yooyu yëpp nag ñaare li ma lay wax rek moo ngi ci façon nit ki ci ban tabian, Ci ban nature la bokk, nga mën koo xool ba xam ay mbiram ci wàllu biddiw. Loolu nag ñaari ci ilmu nujuum moom nga koy xamee. Ilmu nujuum moom ngay xool ba xam kii ci ban, ndax fii ne fan yi da ngay am fan yoo xam ne soo si liggéeyee nit ki, wala bis yoo xam ne soo si liggéeyee nit ki, wala waxtu yoo xam ne soo si defalee nit ki ñaan, Yàlla da koy gaaw a nangu. Ndax rawaanu nit ki foo nga xam ko ci biddiw bi fan lay tëri, ndax biddiw bu xëy la am na fu muy fanaani. Léegi nag ñaar yooyu nag am na fan ngay toog ba xam nit ki biddiwam fan la nekk, nga mën ko see jàppale si wàllu ñaan. Wàllu place nag dafa bari ñoo xam ne dañuy soxla place, place te leen. Waaye am na ci ay ñaan yoo xam ne ak ay tegtal yoo xam ne suñ la ko tekkee tegtalee ci kàttanu suñu borom, Yàlla mën na la koo defal. Wala ñi nga xam ne ñaar dañuy am place, place bi dañ koy yàq ñaar, dañu am ñoo xam ne dañuy nekk si place, place bi yàqu. Place bi nag su yàqoo, am na ci mbir yoo xam ne dañ la koy jox nga ko fay wis ak di ko fa zikkar. Su yàggee Yàlla mën na la dimbali ci kàttanam, ci baaxam, loolu toccal incha allah.
Ban jàngat nga am ci màggal Tuuba gi nga xam ni dëgmal nañ ko, ñii naan nañ ko def, ñii naan buñ ko def, ndax li nga xamante ni moom moo di feebaru mbooloo bi nga xamante ni moom lay bañ ak ndox mu bari mi nga xamante ni ràññee nañ ko mu jur ay jéey yu bari fii nii ci réewum Sénégal?
Waaw, loolu it lépp it dañ ci doole sant Yàlla rek, xam ne feebar bi moom jugee gu fi, ndax keroog te tam xarit ajuma la woon, te ajuma mu nekk benn fan. Muy at mi ñu nekk nag, at mu tàng lay doon, at mu tàng lay doon. Ba borom xam-xam yi, macha allah, biñ ko listixaaree, gis nañ ne war nañ cee saraxe soow. Saraxu soow mooy saraxu at mi. Waaye at mi ba tey moom at mi jeexagul, feebar bi jeexagul. Kon li ñuy def rek mooy jéem a dund ak feebar bi, xam ne nattu la. Nattu nag jullit lay dal. Ñuy sàmmonteeg li nga xam ne moom la kër docteur wax, ñu sàmmonteeg li nga xam ne mooy li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, muy ñaan. Ñaan, adduhaa silaahul muminin, ñaan mooy gànnaayu jullit. Yonent bi ne adduhaa muqul ibaad, ñaan, jaamu Yàlla su doon am na boobu ñu ne yuur ga mooy, kon mooy jaamu, mooy ñaan. Kon ñaan dafa am solo lool. Nañ doole ñaan, Yàlla teggal ñu mbas mi. Waaw, màggal gi, ñaan Yàlla rek, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm. Lépp loo xam ne sëriñ bi dicté, digal na ko taalibe yi, ñu fexe sàmmonteeg digle yooyu rek. Suñ ko defee, incha allahu, suñu borom mën nañu cee muccal. Ndax borom xam-xam yi ñaare lépp lu ñuy woote dañ koy jiitale ñaan. Ñaan lu mu mënta saafara amul, lépp mi ngi si ñaan. Ndax ñun jullit ñi, bi ñu wàccee suñu yoon lañ commencé sonn. Ndax mag ñi biñ fi nekkee, Yàlla dafa dogal ne seen lépp alquran la woon, seen mbir yëpp di dox. Waaw, ñun suñu waajur, macha allah, ku Yàlla mayoon la ci wàllu baatin, waaye fa mu doon toog lay toog, léppam di dox, léppam di dox. Waaw, léppam di dox. Nga xam ne kon ñun ñi nga xam ne ñooy jullit ñi dañoo wàcc suñu yoon. Mag ñi nag li ñu amoon mooy ñaan. Nga xam ne lépp loo xam ne dafay tam même feeñ ci at mu bees mi. Ndax daanaka da ngay xool ne sax at mi dugg na ñu muy atu jullit ñi, gisoo ne sax jullit ñi ni ñu war a comportement ci at mi sax. Soo xoolee ci portable yi ni koy fekkee ne fin d'année bi jot na, muy année chrétien, da ngay gis nit ñi nu ñuy waajalee 31. Kon da ngay xam ne jullit ñi ku gën fonk ñu ñaan niñ ko war a fonkee des na. Ndax tam xarit 11 fan ba ci 10 fan yi am na ñaan yu bari yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko, mag ñi daawoon nañ ko def ba nga xam ne lépp luy mbas ñun ñi am na ci ñaan yoo xam ne dañ koy defar tam xarit di ko joxe, fu ne lay nit di jógee di ko jël si. Nga xam ne macha allah soo ko defee Yàlla dina la aar, aar ci at mi, yokk say xéewal, musal la ci lépp. Waaw, dem na ba ci jigéen ñi tollu diggante, nga xam ne ñaare dama koy faral di wax, médecine jamono ji ni mu développé, teewut nit ñi di am problème mu accouchement. Waaw, nga xam ne mag ñi mu njëkk ba soo wannee lor sa premier weer am na lu ñu lay takkal, nga dem ba ñetteelu weer bi ñu am lu ñu lay defal, nga dem ba juróom benn weer bi ñu am lu ñu la defal. Léegi nag daanaka da ngay gis koo xam ne day toll diggante, doo takk, doo ñaan lu moo tax complication yow di am, te dafay am lu ci laxasu. Day am ñoo xam ne ci la ñuy wutee alal, ci la ñuy wutee alal, ñii ay gàllaaj yu bon yoo xam ne soo ko takkee pour nga accouchement, accoucher normal day fay jafe. Yooyu yëpp nag dafa bari si jamono ji. Kon nit ñi nañ gën a fonkaat ñaan, xam ne ñaan mooy ngànnaay jullit, sëriñ bi.
Macha allah, ñu daal di koy jeexal, nga bàyyi la rek nga tàggoog internet Sans Limites TV yi nga xam ñu ngi la doon seetaan.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal site bi suñu borom gën koo yokk bu baax, jëmale ko kanam bu baax, di doole sant Yàlla bu baax, di am mbégte bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli jàmm ci réew mi, teggal ñu fi mbas mi nga xam ne moo fi nekk, Yàlla sàmmal ñu suñu kilifa diine yëpp, Yàlla fajal ñu aju yëpp ci barke Alquran, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyuwaat ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë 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 ngeen jëf, kontaan nañ bu baax. Yàlla na Yàlla fay leen yiw.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه